Lan mooy hypocrite? Maanaam lan mooy naafeq? Moom la ñuy ànd ak yéen ci vidéo bi. Ci vidéo tey bi danañ leen wax lan mooy naafeq ak yan conséquence mooy conséquences yi nga xamante ni moo mën a dal ak naafeq fii ci àdduna bi ak ëllëg yomal xayam, ak yenn signe mooy signe yi nga xamante si nii yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci bépp personne boo leen ko gis, xam leen ni kii ab hypocrite la, maanaam am naafeq la. Tey lii ma leen wax moom la ñuy ànd ak yéen ci vidéo bi. Bala ñoo tàmbali vidéo bi nag, maa ngi sàkku ci yéen ngeen abonné, aussi tamit ngeen sem vidéo bi, te bul fàttee dugg si biir commentaire yi nga bind sallallahu ala Muhammad, parce que boo duggee si biir commentaire yi nga bind sallallahu ala Muhammad, képp ku lire commentaire boobu, Yàlla si borom subhanahu wa taala daf la ci fay ab yiw. Bismillah. Salaamaaleykum gars yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare. Yéen ngi ci jàmm, sant Yàlla baax a baax, alhamdulilah. Ñu leen dalal ak jàmm ci suñu chaîne YouTube bi di Al Mourtada TV. Ñu fiy raconter ay histoire des prophètes, di fi joxe ay conseils am solo, di fi jàngale lu jëm ci wàllum diine gi. Tey nag liñ fas yéene waxtaane ak yéen muy lan mooy ak naafeq, hypocrite mooy lan, lan mooy hypocrite ak yenn jikko mooy jikko yi nga xamante si nii yonente bi alayhi salaatu wasalaam dana ci bépp personne boo leen ko gis, xam leen ni kii ab hypocrite la. Ab hypocrite yomb mën a xàmmee, parce que yonente bi dafa joxe lu man ñetti jikko, daani jikko yi ci képp ku ngeen ko gis rek, xam leen ni kooku noonu am naafeq la. Jikko yooyu noonu nag moom lañ leen fas yéene wax ci vidéo bi. Gannaaw bu ñu leen waxee jikko yi ba pare, aussi tamit ñu wax leen ñi nga xamante si ñooy naafeq yi, bu ëllëg yomal xaamee lan la leen Yàlla suñu borom subhanahu wa taala programmé. Bismillah, ñu tàmbali vidéo bi. Ci benn hadis, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax saxaaba yi ne leen: tey danaa leen wax lan mooy hypocrite. Maanaam am na ñetti jikko yoo xamante si nii bu ma leen ko joxee, ci bépp personne bu ngeen ko gis rek, xam leen ne kooku noonu ab hypocrite la. Képp koo xamante si nii tamit ñetti jikko yi daf cee yor benn, wax leen ko ne ko am na jikkoy hypocrite bu nekk ci moom ba keroog muy dañ. Maanaam trois signes yi ci bépp personne boo ko gis la, xamal ne hypocrite la. Aussi tamit trois signes yi, benn signe bu ci nekk boo ko gisee ci ab personne, xamal ne personne boobu jikkoy naafeq mi ngi ci moom ba keroog muy dañ. Première bi ci njëkk mooy nit koo xamante si nii heure boo ko joxee confiance mu daal lay war, mooy nit koo xamante si nii isa tumina xaana. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xamante si ni gis ngeen ko, ku ko jox confiance mu daal di koy trahir, ku ko wóolu ak ku mun di doon, moo xam muy góor la nit ñi wóolu mu leen war, wala jigéen la góor ñi wóolu mu leen war. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu képp koo xamante ni gis nga ko mu koy def rek, xamal ne kooku ab hypocrite la, maanaam jikkoom naafeq mi ngi ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci màndargam julli dëgg, nit bu ko wóoloo du ko war. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal nit koo xamante ni isa tumina xaana, heure boo ko wóoloo mu daal lay war, heure boo ko joxee confiance mu daal lay trahir, kooku noonu xam leen ne jikkoom naafeq mi ngi ci moom. Beneen bi ci toppaat, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal ne mooy nit koo xamante si ni isa hadasa kasaba, nit koo xamante si ni heure bu waxtaanee fen. Da nga koy gis ci jotaay, da ngay gis ñoo xamante si ni buñ toogee jotaay dañuy bëgg nit ñi ree, moo tax ñuy créer ay faux histoire di ko jox nit ñi pour nit ñi reetaan kaf nangam ak nangam. Nit koo xamante si ni heure bu waxtaanee fen, da nga koy gis ci nit ñi ñoo xamante si ni heure bu ñu yëkkatee seen gémmiñ yi, seen ñaari tuñ yi, heure bu tàqal ko rek, xam ne la ñuy waaj wax na ma Yàlla jéggal, waaye ab fen dafa am ñu ñeme Yàlla. Moo xam da ngay sosal nit ñi, moo xam nu mu mun di doon, da ngay wax pour bëgg nit ñi reetaan, loolu noonu fen la. Te fen képp koo xamante ne da nga kaa tàmm, xamal ne ab jikkoom naafeq mi ngi ci yow, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci jikkoy naafeq nag mooy nit koo xamante ne isa hadasa kasaba, heure bu waxtaanee rek fen, moo xam day wax pour bëgg a réeloo nit ñi wala dafa nekk ci dëggam, waaye nit la koo xamante ne heure bu waxtaanee fen. Da ngay gis ñoo xamante ne bu ñu tegee jotaay ba lañ faa jógee, pour bëgg nit ñi retaan faaw ñu fen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu jikkoy naafeq la. Képp koo gis ma koy def, xamal ne kooku jikkoom naafeq mi ngi ci moom. Beneen bi toppaat, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy nit koo xamante ne isa waxada axlafa, heure bu la joxee rendez-vous fuuse ko te moo ko tey. Dégg ngeen baax li ma wax, mooy nit koo xamante ne heure bu la joxee rendez-vous daal di koy fuuse te moo ko tey. Tey jii mooy lu mel ne tey jii man ma war a dem ci ay personnes yoo xamante ne damaa war a tasante ak ñoom, jox leen seenum xaalis. Chaque jour ma naan leen suba naa leen jox, suba naa leen jox, suba naa leen jox, te man ba ma naan leen suba naa leen jox, man xam naa ne fasuma ci sama xol jox leen suba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne loolu am naafeq kay def, mooy nit koo xamante ne isa waxada axlaf, heure bu la joxe rendez-vous fuuse ko, bu nu laa suba añ tasante ma jox la sa xaalis, suba doo ko gis. Te li si gën a garaaw mooy bam naan la suba ñu tasante ma jox la sa xaalis, moom xam na ne suba fas yéene na laa jox, fas yéene wu laa jox. Bu fekkoon dana la suba naa la jox sab xaalis, am yéene jox la ko, far xëy suba am lu ko gàllankoor, ko kenn da ko woowee am naafeq. Parce que balañ laa woowee naafeq, faaw mu nekk mbir moo xam ne ni habitude lay doon ci yow, da nga kaa tàmm. Kon ñett yi ma leen jox mooy ñett yi nga xamante ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na mooy jikko yi nga xamante si nii, maanaam mooy signes yi nga xamante ni ci personne boo leen ko gis, xam leen ne am naafeq la. Képp koo xamante ni dafa dajale ñetti jikko yëpp nekk ci moom, muy heure bu waxtaanee fen, heure bu ñu ko joxee confiance mu trahir ka ko jox confiance, ak heure bu joxee rendez-vous daal di koy faussé. Yonente bi neen ñetti jikko yi képp ku mu dajee si yow, xamal ne am naafeq nga. Bu fekkee benn jikko rek moo nekk ci yow, yonente bi nee na xamal ne ab jikkoom naafeq mi ngi ci yow. Waaw, na nga fexe góorgóorlu def lépp loo mën ba dindi jikko jooju noonu ci yow. Sëñ Abdou Rahman yi tamit Maa ngi gis benn vidéo muy wax lu am solo, mu ne bokk na ci mandargay naafeq dëgg mooy nit koo xam ne si ni du am xaritu daaw. Daaw lu ngeen mun di seq, daan ànd kafretaan ak lu leen mun di boole, loola bu jeexee rek jeex na. Cheikh Abdou Rafahi nee na loolu bokk na ci jikkoy naafeq. Moo tax mbokk yi, ñeent yi ñeent yu bon la yoo xamante si ni képp koo xamante si ni mi ngi ci yow, xam ne yow am naafeq nga, fexeel def lépp loo man pour génn ci naafeq boobu. Parce que Yàlla si borom subhanahu wa taala tamit ñi nga xamante si ñooy naafeq yi, bu ëllëgee man xamee safara la leen ñu yóbbu. Léegi nag xam nañ li nga xamante si ni mooy mandargay naafeq, ñu jàll ci li nga xamante si ni mooy naafeq yi bu ëllëgee man xamee li leen Yàlla si borom subhanahu wa taala programme. Bismillah. Li ñu war a njëkk a xam mooy lii nii di ak naafeq ak jikkoy naafeq ay jikkoy bon la yoo xamante si ni képp koo ko deewaalee te tuubo, bu ëllëgee man xamee Yàlla si borom subhanahu wa taala mën na la dugal safara. Parce que Yàlla si borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci Alquraanul Karim naan: innal munafiqina fi darakil asfali min an naar walan tajida lahum nasira. Ñii di naafeq yi, bu ëllëgee man xamee ñooy nekk ci suufa suuf safara. Te bu ñu nekkee ci suuf suuf safara, maanaam bu ñu nekkee xooñu safara, kenn du leen fa fekk ba leen wàllu, maanaam kenn du leen ramb di leen génne safara soosu. Kon gis nañ ne naafeq lu bon a bon la. Naafeq yi ñoom duñ nekk sax ci kaw a kaw safara, mais safara ak xóotaay ba ñoom ci suufu suuf fa la ñuy nekk. Yàlla nee na: innal munafiqina fi darakil asfali min naar. Ñoom naafeq yi bu ëllëg yomal xaamee ñooy nekk ci suufu suuf safara, maanaam ñooy nekk xooñu safara. Walan tajida lahum nasiran, te kenn du leen fa fekk ba leen wallu ba leen fay génne. Yàlla mi ngi wax naan: wa'adallahu al munafiqina wal munafiqaati wal kuffaara naara jahannam. Man Yàlla si borom subhanahu wa taala maa ngi programmé naafeq yu góor yi ak yu jigéen yi ak ñoom yéefar yi safara bu ñuy wax safara jahannam. Li gën a bon ci ak naafeq mooy naafeq Yàlla daf leen a boole ñoom ak yéefar yi benn safara bu ñu jëm. Parce que boo gisee Yàlla dana wa'adallahu al munafiqina wal munafiqaati wal kuffaara naara jahannam, maa ngi programmé naafeq yu góor yi ak yu jigéen ñi, wal kuffaara ak yéefar yi. Loolu moo lay wan ne rek naafeq lu bon la, parce que Yàlla ba muy wax fa mu yóbbu yéefar yi, maanaam naafeq li jiital pare doogu indi yéefar yi. Moo lay wan ne naafeq jikko ju bon a bon la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, fii li ñu yemale vidéo bi, di sàkku ci yow nga partager vidéo bi pour keneen ku dul yow man cee jariñu. Aussi tamit ma leen xamal ne seen bi chaque alxamis ak chaque dimanche dañ cee dugal benn vidéo diine bu am solo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf.